Barthélémy Dias la ñuy ca la ñuy dem. Alaaji Modou, yaakaar naa élément bi pare na. Barth dafa doon bëgg a defi conférence de presse, riir ma nag bari woon na Dakar. Conférence de presse la doon waaj ànd ak journaliste yi, ma nga mujjee ca Auchan ba jënd ko raquette ak bonbon di lekk. Ñu déglu ay kàddu, def naa am na kàddu yu ndaw yu mu yëkkati ci loolu yi ñu dellusiwaat.
Voilà. On m'a dit que la police avait dit que ne m'empêchez pas de vaquer à mes occupations.
Déglu le maire.
Je vais venir vaquer à mes occupations.
Mais les occupations n'incluent pas le fait d'accéder à la mairie. S'il vous plaît, vous ne pouvez pas accéder à la mairie. Avancez avec vous pour ne pas créer de trouble à l'ordre public.
Je voulais seulement confirmer ça avec vous.
Non, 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 s'il vous plaît, vous ne pouvez pas.
Non, non, ça, je ne parle pas de ça.
Je vous en prie.
Il n'y a pas de souci. Je ne veux pas accéder à la mairie.
Non, non, vous ne pouvez pas.
Ne ko Sénégal yi déggee noonu, gisee ko noonu. Lii lu muy wane tey rek mooy Sénégal dictature la. Yéen ñëpp gis ngeen leen dem ba ñu génne benn communiqué de presse di wax ay wax yu dëppul ak dëgg. Donc yéen ñëpp ngeen ci teg seen bët. Parce que ba tey man maay maire de Dakar, loolu mooy dëgg.
Mi ngi noonu, ñoo ngi nuyu waa Touba garage Daarul Moxti, nee na ña nga ñuy seetaan te ñu yóbbante loolu mooy Bas Ndiaye. Bas Ndiaye nee na ñu nuyu waa Touba Daaru garage Daarul Moxti. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu waaji ma nga foofu muy Abdoul Wahab Assane. Nee na lii mooy Sénégal lu dictature. Te booba fàtte woon na Sénégalu droit. Wala ngaa wax dictature pour man droit, ndax lii dictature la wala moo teggi droit ak li lu waa wax? Waaw.
Waaw, am na solo soxna bi lii daal. Président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko wala ministre de la justice war nañ cee jóg.
Jóg ci lan?
Maam saaru image yu kii yi daal, wax dëgg Yàlla, Sénégal war na ko dépasser.
Ci lan?
Ay nit ñu kagalu, ay barrage fii, ay oto yi daw mel na ay film, ay kii yu ay détails yi, wax dëgg Yàlla war nañ ko passé daal, dañoo war a passé détails yii.
Lii détail la.
Ay détails la kay.
Détail.
Wallahi ay détails la.
Luy détail bi maanaam, lu ciy détail, lu ciy détail?
Noonu lu ciy détail mooy tey jii ñoom Barthélémy Dias ñu ni dafa am fu ñuy dem, police neen du ngeen fi dem. Ñu ni police il faut ñu xamal leen ni leen li ngeen communiqué nii amut, daal di fay dem, police ni leen du ngeen fi dugg. C'est-à-dire loolu ay détails, ay werante yooyu jërut. Ay oto yi daw, gis naa ko si daanu sax koo xamante ni Yàllaa baax, mais oto yi dañuy aw si kawam. Kon xam nga oto yi daw.
Mais nag loolu Assane du détail de.
Wër na Yàlla détail.
Ah, parce que Barth li mu def ak li xew bokkut. Li police maanaam.
Waxuma loolu de, lii am laan la, ay détails la, war a jógee.
communiqué police bi Waaw, non, communiqué police bi li mu wax ak li Barth bëgg a weddi bokkul.
Waaw, bu bokkuti dama ne ay détails la.
Parce que Barth moom bokkatul ci mais waratul bu nekk kuy jiite mairie bi.
Ma ne
Kon sañ-sañ ba fi bëgg a doxal.
Ma ne sooy ministre bi yore justice wala l'intérieur, nañu waxtaan, ñu bàyyi yii.
Ñu bàyyi yan?
Maam yii ñuy def nii ay mel na ay film ak affaire yooyu, xam nga nañ teg yi réew mi si yoon, ñu xam kenn ku nekk naka nga war a def. Jërëtut ay kagalu, jërëtut ay dajji bunt, jërëtut ay bëmaxante, yooyu dafay war a jógee.
Léegi kii teggi ndigal nag?
Ah déedéet, dama xam rek loolu dafay war a jógee.
Waaw, mais kii teggi ndigal.
Waaw, loolu la tax ma wax la dafay war a jógee.
Non, kii teggi ndigal kay mooy Barth.
Kii teggi ndigal mu ne war nañoo waxtaan, nañ waxtaan ak moom.
Loolu ko est-ce que bàyyi ma war a wax ak moom?
Déedéet.
Parce que bàyyam politicien war na ni ko nag lii yoon may la ko.
Ma ne sama bu nañ defar sunum réew daal. Réew mi daal wax dëgg Yàlla soxlaatut image yi ba ma xënte, soxlaatut ay bëmax, ay bunt, ay dajji, ay dawal ay oto, ay kar, ay taal ay grenade, ay fii du ngeen fi jaar, interdit nañ ko. Nee nañ ko mbedd mi doo fi jaar, nee na mbedd moomu lay jaar. Maam démb boo gisee affaire day mel ne Ousmane Sonko dellu siwaat.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Fan la? Ana vidéo yi?
Waaw, da nga koy xool, da nga ko seetaan. Oto yi 4x4 yi nit ñi wër ko, police baara ni ko du ngeen dem ba yàgg oto police bi ubbi benn parenthèse jiitu oto Barthélémy Dias bi ñëw.
Mais loolu lu ko waral léegi?
Ah.
Lu ko waral?
Détail la.
Détail.
Détail la réglé.
Détail bi ku ko waral?
Maanaam ñii dañ ne ginnaaw police communiqué ne nii nii terewuñ ñu, xaaral ñu wax leen, ñu wax leen loo xam ne nii, ñu wan leen loo xam ne ñii li ñu wax du dëgg.
Kon kay ñi dem la, ñi dem nga waroon Déedéet, ñi dem nga war ne Assane, kon da nga leen war ne kon yaru leen te toog seen kër yi.
Détail la. Non, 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 du ma leen wax yaru leen te toog seen kër yi, ndax ñoom ñoo seq détail bi, comme que ñoo seq détail bi.
Parce que police bu la waxee pour man Assane, yow mi xëtt bëgg a xëtt ndigalu police, kon kay yow.
Ministre de la
Force de l'ordre yi dañ leen di jox ordre Assane ci diw bu
ordre boobu nag laa bëgg, moo tax man waxuma leen dara, ñoom moom ordre la ñuy liggéey, mais ñi leen jox ordre nañ leen wax ni leen nii lañ leen wax, ñu xam liñ leen wax.
Ok.
Barthélémy Dias mii nañ ko wax ni ko mairie bi ñàkk ko, jox nañ ko ko.
Wax nañ ko ko.
Waaw, si laa nekk. Léegi nag ñu bàyyi ko mu waaj, bu ne dama fay def conférence de presse, ñu ne ko kat Barthélémy Dias demal sa mairie nga def fa, demal sa siège nga def fa conférence de presse, wala nga dem si hôtel yi, wala nga dem, mais kat yoon mayewu la nga def conférence de presse si biir kii bi nu mu tuddati, si biir Mairie bi.
mairie bi. Loolu premier jour lañ ko ko wax.
Waaw, léegi bu ñu ko waxee loolu, Mu ni leen d'accord naa daal di dem. Léegi nag bu fekkee ni moom waxaat nañ leneen beneen détail, moom mu ñëwaat, mais nañ waxtaan ak moom wala ñu bàyyi ko kon mu jàll. Nañ ko bàyyi mu jàll. Man daal
Non, mais Assane, loolu, mais loolu damay xam nga mais soo ko tuddee détail.
image yi daal man bëgguma Détail la kay.
Non, parce que manipulation da ci am.
Waaw, moo waral détail bi.
Waaw, manipulation bi nag ñoom la.
Waaw, détail la rek.
Parce que ñoom dañu ni police dafa tere ca mairie ba seeni yëngu-yëngu.
Waaw.
Te terewuñ ko mairie ba yëpp. Am na ñoo xam ne ba léegi ña ngi fay ne.
En tout cas day détail.
Mais Bart lañ ñu ko amatoo droit dugg fi.
Réew mi daal du réewum détail, te man gëm naa ne.
Mais Assane, lii du détail.
Billaay détail la. Li ngeen wax du dëgg te dinañ leen xamal leen du dëgg. Kaay leen ñu isien xool.
Kon kay kon wax la ñële ñëwee détail kon.
Waaw, buñ ñëwee buñ leen ko may.
Waaye léegi lan moo tax kon mënoo jàkkaarloo ñële ni leen yéen kat seen caaxaan yi ngeen nekkee bàyyi leen.
Non, ñii ñoo yore doole ji. Ñoo yore yoon, ñoom ñooy doxal. Ñoom ñiy doxal nag tey jii buñ ñëwee ñu ba ko mu dem seetaan ko ba xam fan lay mujjee. Mais nga Barthélémy Dias démb niñ ko defal, mbooloo mi ko topp, oto yi.
Mbooloo.
Yi waaw, police di ko baare ñaan ko doo jàll, ñaan Ñaan def nañ ko ni ñu defoon Ousmane Ñu koy def nañ defoon Ousmane Sonko, ñu bañ Ousmane Sonko bañ ne ko doo jaar fii, moom it mujj na fa jaar.
Mais Auchan ba la mujj. fekk gaa yi kii mu jënd sokola.
Parti la mu waxoon am na, xuus na jàll. Saar yi détail yooyu
dafay yooyu dafa ko fàtte yónnee xam naa.
Waaw.
Gisuma ko.
Ah, mi ngi fi de. Parti li mu waxoon nee na moom fii lay jaar, jaar na fa. Mais yooyu dañ fay war a jógee, ñu jublu si liggéey. Nañ bàyyi détails yi te jublu si liggéey. Ah, policiers yi ñu bàyyi leen ñu dallu ji, dañoo sonn, liñ génn dañ see sànnante grenade bay bëgg a dee.
D'accord.
Nañ bàyyi ñu dallu.
Léegi ñu war a yaru nga wax leen ñu toog yaru.
Ñëpp a war a yaru moom, yaru moom amul kenn, ñëpp a war a yaru. Ñun dañoo war a yaru jëm si liggéey. Réew mi réew
Non, dama la ñi aaye ñu toog.
Ma ni fii aaye wuñ fi kenn.
Ah, wala.
Aaye wuñ fi kenn.
Non, Assane rek vraiment.
Non, Sénégal kenn du ko moomul. Man mi sax am naa droit dem dugg fu ma neex.
Waaw, mais Barthélémy Dias yoona ni ko amoo droit di forcer di def ci mairie bi loo wërta def.
Waaw.
Xam nga yoon ak ko aaye te détaillé na kii ne wax indi nañ ko fii ba tàyyi. Léegi mu nu yoon pour ma wan leen ni leen li ngeen wax amut. Te yoon waxul ak moom bi muy wax de, parce que Barth premier jour bi lañ ñu ko mënatoo fee dugg. Ñeneen la ñuy wax, lettre bi ñeneen a ko tax a jóg, moom la police di waxal. Léegi moom lan moo tax mu bëgg a ñëwaat di politique nga ne ay détails la?
Nga bàyyi ko mu politique.
Dugg fa.
Waaw, nga seetaan ko ba xam fan lay mujjee.
Waaw, jërëjëf Assane na wax loolu. Assane mi bëgg a tabax ci kër 5 million.
Ma boo ba tey ba mu joxe 5 million ma tabaxal la kër.
Waaye douze, waaye douze moom 10 million.
Douze it waaw.
Douze 10 million. Assane na ba léegi Assane na moo tax.
Douze bu ñoŋ mën naa jar 10 million.
Njóogu, maa ngi koy wax Assane léegi, dafa naa ni boo lettre bi police bind, Bart tax koo ne, parce que Bart kere bi ko préfet joxee lettre bi, moom la ñu pare ci mbiram.
Waaw.
Moom pare woon nañ ci mbiri Bart. Dafa naa leneen a taxoon ñuy wax ca mairie ba ak lettre ba. Après nag Bart génnoon pour def politique. Moo tax mu ne dinañ xam ne gars yi maa leen dàq politique, comme dañ maa weddi ci seen communiqué, dinaa génnaat wan Sénégalais ni ñoo ma téye woon. Te combat bi war ak lettre bi taxoon ñu bind ko sax moom tax koo jóg. Sa gis-gis ci coowal démb li xewoon, noo ko jàngatee?
Waaw, Assane de li mu wax sax ak li image yi ñoo image yi ak li mu wax moo ko weddi, moom moo weddi image yi moo.
Yan image la?
Image yi.
Image yi dañoo bari de, yan nga gis?
Assane, noonu li nga wax rek laay ñëw. Parce que da nga ne mbooloo mu bari mi ko topp ba noppi di wax naan oto yi xel yi ñuy daw.
Waaw.
Loolu moo méngoowut quoi.
Deet, defal ndànk. Moo
Maanaam mbooloo mu bari, oto yi mënuñoo daw, xel yu bari. Boo tax ma ne ko ana mbooloo, parce que Assane bu mbooloo mi amoon dañu koy yónnee. Kon kay mbooloo ma la man daal oto yu am ay garde corps yu bari laa gis. Ñu mujj dem ca Auchan bay jënd sokola di lekk.
Déglu Assane nee na xel yeeg vitesse di daw mel ni film ba noppi ak mbooloo mu bari bi, loolu moom méngoowut quoi. Xam nga c'est que ba noppi daal di wax ne boo mel ni Sonko, te Sonko ay otoom daawuñu mën a daw sax.
Déedéet.
Mënuñu war a yëngu.
Sonko ay otom kon diggante bu gàtt mën nañ fa am 3 waxtu.
Fekk Assane dana ba rey quoi, Assane.
Te li wax nag fulla la ci ànd ak fayda koo xam ne naan waaw détail la kay waaw. Te ñu bëgg a dut baaraam du leen ko dut.
Assane sérieux wut, barke Yàlla. Damay xaw a déglu, bàyyi déglu Assane moom li muy wax ni, li muy wax ni ak kii muy wax ni moom ànd waaw. Léegi nag bu ñu ñëwee ci Bart moom ci boppam sax léegi accepté na, nangu na ni du maire bi, parce que maire moom wax dëgg fa Yàlla dañ naan maire baa ngee, waaye maire bi wër naan maay maire bi ba tey.
Waaw.
Loolu moom nangu nga ni yow doonatoo.
Mujj ca boutique yi jënd sokola.
Moom accepté na kii bi quoi. Mais boo seetee li ñuy def nii, maanaam wax naa la ne la Bart, Dafa amut lu mu wax.
Amul lu mu wax.
Waaw, parce que bu amoon lu mu wax, dana wut fu mu ko waxee. Pastef bi mu tollee ci ay guddi da doon wut fu mu ko waxee, gars yi na ko doo fi waxee. Mujj gi Ousmane Sonko day toog def live fam wax. Mais Bart dafa amut lu mu wax.
Day politique rek.
Waaw, léegi nag lii muy def nii yëpp trouble à l'ordre public la rek. Day indi wëndeelu, dajale ay nit ñu ànd di wër Ndakaaru am seen essence, mais léegi ñu jeexal toog parce que.
Alaaj ñuy jeexalaguñ de.
Non, léegi ñu jeex, non, danañ toog léegi parce que xam nga lu tax jóg yi ñuy jóg, dañuy dem ba ñoom ci seen jëm bopp ñooy jóg, ñooy xam ne jóg yi amul benn njariñ, jóg di wëndeelu wër Dakar, daal di dem sa kër tëddi, ah jàdd Auchan jënd chocolat, comprendre nga, daal di dem tëddi. Loolu bu fekkente ni bi léegi nga ci loolu nga nekk, amul problème. Yor say oto taal wër Ndakaaru, daal di dem jëndi chocolat, loolu kañ ku ne mën na ko, loolu kenn terewu ko kenn.
Kon daa waroon def live.
Comprendre, bu dee am na lu mu wax sénégalais yi, na génn wax, mais amut lu mu wax sénégalais. Manque d'argument moo tax muy wër di indi lii muy indi. Wax naa la ne la Bart amut lu mu wax, moo tax muy créer lii muy def yëpp, naan fële laay waxee ji. La muy wax fee, bu fekkee ne bi lu ko ñor la, du génn wax ko.
Ok.
Lu tax ba léegi génn du wax? C'est parce que amut lu mu wax.
Jeexal na.
Dafa amut lu mu wax. Parce que li mu doon wax yëpp da ko wax ci kii yi. Ndaanaan la, damaa mën a politique, comprendre bu wax yooyu rek la wax, ñun booy Dakar lañ, et cetera. Fi mu toll nii, nit ñi bi ñu décortiquer Bart ba jël ko teg ko ci table ji, booba lañ sànk Bart. Parce que Bart léegi buy wax dina moytu ndaanaan laa. Te bu moytoo ndaanaan laa dootul am lu mu wax.
Dina moytu ndaanaan laa.
Moom na ko wax ba doyal.
Non, da koy moytu parce que léegi gars yi tegal nañ ko ci penc bi ne lii mooy ay waxam.
Ak lu leer laa la wax.
Waaw, donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy ay jafe-jafeem. Léegi Bart dafa am jafe-jafe, amut lu mu wax nit ñi. Wax dëgg fa Yàlla, parce que lii moom la ak bay naa. Bay naa moo dem dugal yëf yi. Yaa ngi dégg? Bart nag dafa bëgg a wan ne affaire bi du bay naa, te fekk na moom bay naa.
Daa bëgg a tourner ko combat bi.
Dafa bëgg a Tourner combat te mënu koo tourner parce que lii muy wëndeel nii, kenn doo dégg kenn ku ko tontu, kenn du ko wax dara.
Waaw, mook bay naa la.
Dañ koy bàyyi mu nekk nii di wër Ndakaaru. Boo xëyee xëy wër Ndakaaru, dem xooli mairie ba, wala nga xool li nga xam ne ba nga fa nekk nga def, daal di delluwaat sa kër tëddi. Naan gars yi bu subaa dinañ def point de presse, mairie ba lañ koy defee. Bu yàggee gars yi ñooy tàyyi. Xam nga premier jour ña demoon, xam nga deuxième jour ñi demaat bu wàññeeku na. Beneen yoon dañuy gën a wàññeeku rek, noonu lañuy def ba mujj ba ana gars yi di wër, gars yi doo leen gis. Fa lay mujj.
Gis naa waa ji sax de nen baxal, nee na moom, nee na lu muy waxate de léegi moom.
Léegi nee na talatut kii.
Talatul, day dundale lu mu dundalee njabootam lay wër.
Waaw, loolu genre message la nag, mooy Bart man politique bi man fi mu toll damay liggéey. Loolu wax la joo xamante ni.
Wax jooju Bart ko moom.
Du kii, mais waxaale na Bart ñëw naa tey, waaye nag boo yeboo nga xam ne nag ci liggéey laa nekk. Waaw, tey nag ñëw naa waaye damay liggéey. Moom loolu la ko wax.
Waaw.
Te wax jooju xam nga gars yi kii nañ ko. Politique bu weesoo weesu na. Moom pare na ci politique, mais nag bii dina dem pour jëmmal Bart taxawaay ba nga xam ne moom la taxawoon ca fële, nu mu tuddati? Ca Tamba.
Waaw.
Loolu la ko fay si woon. Waaye bi mu ko fay see, jàllale na message boo xam ni Bart bu dégloo message bi dana xam ni sa waay pare na ci caaxaan yi. Day liggéey.
Mais réew mi ni mu doxee bëgg yaa ngi lan ngeen bëgg ñu wax. C'est que il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax. Man du ma politicien. Politique bi jeex na. Mooy dem liggéey na, il faut ma am lu ma dundee sama njaboot nag. Ci loolu laa nekk.
Léegi wax.
Maanaam moom neen du politicien.
Waaw.
Politique bi jeex na.
Politique bi Voilà, donc Mais ndax Bart dina ko ci mere?
lu mu dundalee ji njabootam lay wër. Li Bart ko ci mere.
Bu ko ci meree faale wu ko, parce que li mu wax loolu la, li mu wax pare na pare, parce que fay na ko, ñëw na assisté na ak moom, wëndeelu nañ duggal Bart Tamba ba da lay wóor ne elle n'est pas à l'aise sax ànd ak Bart muy dugg ci ay Auchan ak yooyu. Boo ko gisee ni muy ree sax nga xam ni bon, affaire yi neexu ko quoi. Bart di lambar lambar, amul fu mu jëm, amul programme. Nga ànd ak nit koo xam ne amul benn programme, day wër jekki-jekki dugg Auchan wëndeelu.
Jënd ñaari
naan ko nekk naan ana rayon chocolat yeeg, xam nga yooyu yëpp nga ànd ci doon kilifa, xam nga loolu moo tax.
Pourtant nag Pourtant nag alaaj kii Bugaan.
moo tax xam na de. Billaay.
Lii mu def nii. Ca njëlbeen Assane nee na ko demal ci, demal nga tal njaboot gi.
Waaw.
Bugaan lànk. Léegi nag mi ngi doog a jëfe kiiw Assane bi.
Non, pare na ci. Bart bu décortiqué wut message bi. Bu waxaatee ay jóg saa yi du dem de, demoon naa la yow. Waaye
Ah, ko ni message la.
Te ba nee na politique wut, tey liggéey.
Politique bi jeex na.
Temps politique jeex na.
Damay dundali sama njaboot.
Day dundali njabootam. Loolu la déclaré fële, déclaration boobu. Waaw. Te gars yi dañ ko laaj lu mu xam ci biiru parti yeeg yooyu. Xam na ni Bart ci politique doog la de. Ñu toll Xam na ko kay.
Xam na ko.
Xam na ci caaxaan la nekk ci.
Ana Anta moom ñëw na démb.
Ah, lu ma ci xam man dama leen lekk di leen surveiller.